Ginnaaw bi ñu teggee état d'urgence bi, ñu bari ci askan wi farataalu ñu takk lii di masque, donte mbas mi jugeegu fi. Jaaykat yi yëngu ci njaayum masque mi, ñoom jamono ji seeni mbir demeetul noonu, dem na sax ba masque yi wàññeeku na bu baax.
Corona bi mooy moo wàññeeku rek, moo tax masque yi wàññeeku quoi. Corona bi su wàññeekoo, masque yi day gën a jar. Lu ma gënoon tam ut beneen liggéey moo gën. Ay ñàkk pexe rek moo tax may jël masque yi.
Léegi jarutul de, bu comme bu njëkk ba léegi jarutul, masque yi jarutul léegi, parce que da ngay gis gars yi léegi, da ngay fi gis 100 personnes, kenn ku takk masque. Te soo doon jaay 20 personnes wala 30 personnes, léegi 15 personnes ngay jaay wala 10 personnes. Xam naa ne dañuy yaakaar ne corona bi dafa jeex ci Sénégal moo tax.
Léegi moom ñëweetuñ noonu, léegi moom ndànk-ndànk rek dañuy ñëwee. Léegi mënoo jaay, pour nga jaay masque 100 francs sa problème la. Man sama masque yi 100 francs laay jaayee. Xam nga mënoo jënd masque paquet bi moins de cher, waaye da ngay jënd paquetage bi, boo ko paqueté daanaka doo ci am bénéfice. Te xam nga kuy liggéey moom dara moo tax ngay liggéey. Waaw, avant moom daan nga ci gagné tuuti, waaye léegi moom daanaka masque yi léegi boo jëndee paquetage bi 500 nga ci mën a gagné. Nga bëgg a jënd ndékki, jënd añ, jënd reer, war a fay luyaas, courant, kon léegi jaru ngay liggéey.
Kenn si ñu ñuy dajal jàpp na ni corona bi amul.
Mooy comme virus bi ñuy ne mooy am na fi, man su ndax man Baye Fall laa quoi, góob ma ne am na quoi, man góob ma ko daal, ndax bu man gisuma lu may tax may wax loo xamante ni du dëgg quoi. Mais man góob ma ne virus am na fi, mais su may takk masque man pour poussière rek wala ay kii biir essence oto yi quoi moom may déranger ba tax may takk masque quoi, mais pas feebar daal. Non, dama koy jënd nag, mais comme poussière beeg comme ay oto yi nga xamante ni essence beeg yooyu moo may déranger tout, moo may déranger may takk masque, mais ay feebar daal. Non, man góob ma ko, ndax ñun Baye Fall chaque jour weeru koor beeg avant weeru koor bi ñoo ngi bokk kaas café yi. Comme ni ñu waxee nii ne feebar bi am na, fekkoon luy waale la, amaana ñun sama classe yi kon quarantaine nañ leen bu yàgg.
Jaaykat bi moom xamle ni même bu njaay mi doxul, am na beneen pexe bu war a tax ñu takk masque yi.
Non, masque yi moom du yàqu, ndax masque yi événement yi ñu ngi ñëw, màggal Tuubaa, nit ñi dañuy soxla masque, mën nga ko yóbbu màggal jaay ko, ndax màggal boo demee masque bi lu mu dee dee mën nga ko jaay 100 francs foofu, amul sax neexal. Ndax masque bi boo demee Touba nit ñi de buñ bëree poussière bi day jóg, seen tànk yi mooy ekkati poussière bi, moom mën nga ko jaay. Man moom damaa amul dépôt bu ma ko denc jënd, bu ma ko denc, waaye ko noonu damay jënd lu bëri dépôt ko, ndax événement yi màggalu Touba, ay Kazu Rajab, ay gàmmu, ay appel yi, yooyu yëpp nit ñi dañuy soxla masque, ndax xam nit ñu bëri yooyu noonu ak poussière bi ni muy jógee, il faut nit ñi soxla masque. Moo tax man moom amuma lu may ragal ci masque.
Teewul am na ñu jàpp ni dañoo war a wëyal lii di sol masque yi.
Ñun on espère que la maladie est toujours là ici au Sénégal et pour mieux se protéger faa ñu takk suñu masque pour mën a aar suñu bopp, aar suñu njaboot tamit, waaw. Man loolaa foog, feebar ba ngi fi ba léegi, parce que saa su ne ñoo ngi dégg ci rajo yeeg ci télé yeeg cas yeeg, parce que ba léegi wàññeekul.
Waaw, masque yi dañu koy takk ndax Covid bi quoi. Waaw, parce que ñu ngi comme chaque jour ñu ngi ñuy généraliser pour ñu koy takk, moo tax ñu koy takk quoi. Man moom taxi man laa quoi, moo tax c'est obligatoire dama koy takk quoi. Ah, jàngat bi daal moom comme nee na ñu takk, ñu takk daal, man jàngat boobu laa gis quoi. Waaw, protection wér yaram quoi. Waaw, man loolu laa gëm quoi, de ci loolu laa ne quoi.
Ñàkk sol masque doon na lu ñu nemmeeku, donte mbas mi jugeegu fi. Jaaykat yi léegi ay gàllankoor rek lañuy jànkonteel, wante teewul am na ñu gëm ni feebar baa ngi fi.